Ziar di ñaan Yàlla sama kàddu yi fekk leen ci jàmm, di baalu àq te di baalu àq ñëpp nag. Di ñëw di indi benn leeral rek, ak du leeral sax, tontu ñi ma interpellé woon ci origine concert casserole. Waaw, ba tey nangu naa leen ko, waaye loolu tàqalewuma ak yéen de. Waaw, origine concert casserole, bu dee góor jigéen ñi moomuñu ko, kon bañ ko approprier woo rek def ko seen mode de revendication la leen lañ leen ko fa waroon a bàyyi, comme niñ leen defal ci arc-en-ciel, drapeau Yàlla bi ñu leen bàyyeel, ñoo ko moom. Pourtant drapeau boobu Yàlla moo ko créé de, moo créé drapeau, ñoom ñu jël ko def ko seen représentation, taxawuñu xeex ko, mais dañ leen ko bàyyeel ba képp ku sol sax yére bu am arc-en-ciel ñun la góor jigéen la, la doloon Wally Seck dal la. Kon tamit bu ñu toogee ba concert casserole ñoom ñu ne ñoo ko moom, di ko def seen mode de revendication, ñu war leen ko fa mun a bàyyeel. Loolu laa indi woon tontu si loolu ñu ma interpellé woon. Beneen bi may wax ne réew de boo demee ba koy laaj pour yor ko, lu mu néew néew 5 at mbaa 10 at, dama yaakaar ne danga war a woote ña nga bëgg a jiite ci affaire mature, mais affaire immature yaakaaruma ne ku bëgg a jiite réew ëllëg dina woo ay ndawam ak wala population ci affaire immature. Ana waa sàmm jikko yi? Waa sàmm jikko yi, xanaa seen calendrier bi moom jikko yi bokku ci, jikko tëgg fecc déranger ay nit bokku ci. Waa sàmm jikko yi, concert casserole ji góor jigéen ñi ñoo ko moom léegi, comme nu ñu jële woon drapeau Yàlla bi moomale ko seen bopp, ngeen jóg di xeex ba yow Matar Sarr koroog bi Wally Seck solo t-shirt ba amul loo ko yekkul, loo leen xaar doo leen génn wax. Wala léegi daal yéen seen xeex daal sa góor jigéen la yemoon ba àdduna bi yëpp xamee ni xeex góor jigéen taxu leen a jóg, fa ngeen ko yemale, leneen bokkatu ci. May wax ne tey mercredi 20 heures, ku ko Yàlla mën loo, su concert boobu commencé, yow bu fekkee jàmm réew mi nga bëgg ak lu la musal, na nga tàllal sa loxo yi sa borom. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi alazim rabbi ixfir. Ak beneen salaatu ala nabi boo mën nanga ko def ba seen tëgg mi jeex. Ndax nag la ca laxasu moom Yàlla rek a xam, Yàlla moo xam lu nëbbu ak lu feeñ. Lépp lu ca laxasu te mu doon lu bon wala yëfi njabar wala leneen, Yàlla na ko Yàlla delloowaat ci ñoom, ñooñu mu yem ci ñoom képp. Yàlla musal ci Sénégal ak ñi nekk biir Sénégal te bëgg ko. Waaw, ñi nekk biir Sénégal te bëgg ko, Yàlla na leen ci Yàlla musal. Xam nga ni bu ñu demee bay woo ay ndaw ci challenge immature, là c'est autre chose. Waxuma la nag mag yi nga xamante ni ñoo waroon a delloo ci xale yi, ñoom ñoo njëkk a immature xale yi. Waaw, kon nag encore une fois, bu 20 heures jotee rek, bu sabar gi commencé, te loolu moom Yàlla moo ko tere, tëgg moom Yàlla moo ko tere. Ku jàng Alxuraan lu mu néew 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 xam nga ni Yàlla moo tere loolu. Ñoom nag bu ñu forcé ni dañ koy def, ndax nee nañ dañ ko toppandoo ci tubaab yi, man loolu moo ma jaaxal. Bu tayee ngeen ni tubaab yi ñoo ñu jiital, tubaab yi ñoo ñu def nii, tubaab yi ñoo ñu def ne, te yow loo bëgg a def sa tubaab ya ngay dem recopier ko ñëw indi. Xàmmeetuma Sénégal daal, xàmmeetuma ko. Nit da ngay bañ mbaa nga bëgg, waaye bañu loo bëggoo. Bu tayee nga contre tubaab, te bu subaa nga dem jëli ñoom la ñuy def ak na ñuy doxale nga ñëw recopier ko. Man loolu xawma ko, jaaxal na ma. May dollee di wax ñi dëkk Sénégal ak ñiy woowee seen bopp sëriñ, bokk ci ay kër tariixa. Ah, ni ma leen gisee noonu noonu du noonu de. Ni ma leen gisee ngeen waxe ak ngeen di doxale, wàcc ngeen seen ànd. Te nag olof yi nee na sa ànd boo ko wàccee, ànd boo dem fekk fa borom mu toog, bu amee fulla ak fayda du la may nga toog fa. Waaw, yéen a ngi bañ ñu wax leen, mais yéen a ñëw fi nga xamante ni ku fa dugg ñu wax la. Waaw, te duggeewu leen fa ni ngeen fa war a duggee. Waaw, sëriñ si Sëriñ si, les soi-disant sëriñ sax laay wax, parce que sëriñ moom définition am ku ne xam na ko, mais les soi-disant sëriñ, waaw, ñu si bëri nag bokk ci ay kër xaw ma tariixa xaw ma, war ngeen xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax. Waaw, yéen moom ku waxul xaala laaw xaala rasulillah, yéen leen a ko war a wax xaala laaw xaala rasulillah. Ba beneen yoon suba si beneen vidéo tey sëq.
Bëgg naa ñu liggéey réew mi te boole xol yee doon benn. Bëgg naa ñu liggéey réew mi te boole xalaat yee doon benn ay noon. Li ma gis ci réew mi man doy na ma piis, man doy na ma piis.